Mayaat leen ko Sophie toggal ñu déjà menu bi nga xam ne préparé na ko pour tey. Déjà yaa ngi yëngal, Sophie.
Maa ngi yëngal bisu comme d'habitude Waaw, am na lu ma sauté.
rek. Am na loo sauté nag.
Kii bi rek laa doon sauté sànq, viande hachée bi laa doon sauté ak quelques carottes. Comme ni ñu ko leen ko waxee woon sànq nag, recette bi ñu leen proposé tey ay concombre farci lay doon. Gis nga ni nag dama sauté li nga xam ne mooy viande hachée bi ak benn, defuma ci nag benn matière grasse, muy defuma ci beurre, defuma ci huile. Dama teg noonu juste rek poêle bi, daal di émincer ay carottes nag ba mu sew. Bu ñoom ñaar nag laa boole sauté. Ba ma ko sauté nag ba nga xamante ne nii mu ngi waaj a pare, ci laa jël nag tuuti ail, jël sel, poivre ak tuuti piment vert, daal di ko ci def. Tey nag defuma ci persil coriandre, moom rek laa ci def. Gis nga nii nag ma am viande hachée boo xamante ne dama ko sauté légèrement nag mu daal di am couleur. Vidé naa li nga xamante ne nii nag mooy concombre yi nga xamante ne nii moom laa choisir tey. Gis nga nag tey dama jël concombre yu xaw a mag tuuti, moom laa jël daal di vider intérieur bi. Gis nga ni dama ko xoos, chair bi nga xamante ne nii moom laay am à l'intérieur. Gis nga bi ma ko vidé ba pare, kuddu bi rek laay jël gën ko vider. Voilà, gis nga nii rek suñu defee nii, xoosaat ko ba mu set. Lii nag duñu ko sànni, dama koy sotti légèrement rek ci li nga xam ni mooy viande hachée bi nga xam ni sauté naa ko ak carotte ak ail ak tuuti piment vert, def un peu de sel et poivre ak suñu tuuti épices naturelles yi nga xamante ne ni moom la ñuy utiliser. Gis nga bu ñu defee nii, dañuy jëlaat rek daal di ko ci sotti. Lii nag ci kanam dinaa ñëw farcir ko. Gis nga concombre bi ma récupéré sànq moom laa ci def ni, mélanger waat ko rek ba mu gën a homogène. Suñu defee ni nag ba pare, am nañu fii rek oignon boo xamante ne nii dañu ko moom tamit dagg en petit cube. Damay ñëw rek daal di ko ci sotti. Gis nga nag bu ma ko ci sottee ni ba pare, damay continuer li nga xamante ne ni nag mooy mélange bi. Su ma ko mélangé nii ba pare, am naa fii nag pamplemousse. Damay ñëw rek tamit jël benn moitié pamplemousse daal di koy arrosé li nga xamante ne ni mooy viande hachée bi. Gis nga nag man pamplemousse laa def, mais bu fekkee yaa ngi sa kër, bu la neexee mën nga ko remplacer ak citron pour mu am benn goût bu xaw a aigre tuuti la ñu ci soxla. Moitié bi rek dina doy. Déjà ni presque suñu farce léegi mu pare. Gis nga nag ñu fàttali rek viande hachée la, oignon ak tuuti concombre, carotte ak oignon. Oignon bi nag soo xoolee sauté waale wu ma ko ci, dama ko garder à côté. Nga xamante ne nii boo koy lekk di nga sentir goût oignon bi ak viande hachée bi mélangé wu ak ail biñ ci def. De préférence nag dafay am ail bu doy, parce que ail bi nag mooy gën a relever goût togg bi. Déjà nag suñu paree, gis nga ni fekk am nañu suñu concombre yoo xam ne vidé nañ ko ba mu set. Dañuy ñëw rek daal di ko ci farcir. Voilà, gis nga nii rek lii mën na doon accompagnement wala soit mu doon rek ay amuse-bouche yoo xam ne après dañu koy dagg en petit cube. Gis nga nii rek ñu daal di ko ci remplir. Su la neexee tamit soo amee haricot vert, comme que temps yi am na, mën nga ko ci rajouter, mais man carotte bi rek laa def tey pour légumes yi. Soo amee haricot mën nga ko ci def, boo amee maïs doux aussi mën nga ko ci rajouter, wala rek soit petit pois nga def ko ci pour changer. Légumes yi mën na nekk au choix, du forcément rek carotte bi. Voilà, gis nga nii rek mi ngi tuuru, ñu remplir. Voilà, gis nga ni nag bu ñu ko defee nii ba remplir ko ba pare, li des nag mooy ñu daal di jël rek suñu benn plaque boo xamante ne nii dafay dem au four, daal di koy jël rek moom tege nii. Bi tamit ñu def nii la même chose. Li nag ay idée de recette la yoo xamante ne ni pour changer un peu suñu légumes yi ni ñu koy defaree. Su fekkee tamit amuloo concombre, nga am courgette aussi, mën nga ko remplacer ak moom. Nii rek sauté viande hachée bi daal di ko ci remplir nag ba pare. Soo paree nag, boo amee gruyère mën nga jël tuuti gruyère daal di ko ci rajouter nii rek légèrement ci kaw, pour boo ko dugalee au four rek mu daal di ànd ak viande hachée bi ak légumes yi nga xamante ne ni moom nga def, mu daal di fondre. Voilà, gis nga nii rek. Gis nga nii rek suñu ko defee nii gruyère bi ba pare, am nañu nag de l'autre côté pain arabe. Pain arabe bi nag justement pour accompagner la ko, pour accompagner la. Déjà nii dama ko ubbi en deux, dama koy dagg moom en bande laa koy def, wala soit ma def en bâtonnet. Dafa mel ni voilà couteau baa ngi nii. Gis nga ni dama koy dagg rek ay bande yu yem. Su ko defee dama koy dugalaale ak moom ci four bi mu croustiller. Bu ko defee moom ngay ànd, moom mooy ànd ñoom ñaar.
Dañ ci rajouter rek un peu de poivre ak sel ak tuuti ail. Su ko defee, pain bi su duggee ci four bi ànd ak moom, dafay mel na genre croquette yoo xamante ne ni mooy accompagner li nga xamante ne ni mooy suñu concombre farci yi nga xamante ne ni moom lañ leen proposé tey. Gis nga nii rek, ay bande lañ ko def ni, mën nañu teg nii de côté, daal di teg ci beneen côté bi. Gis nga yii tamit daggoon naa ko ba pare, c'est juste mu croustiller rek pour nga xamante ne nii ci kanam ñoom ñaar ñooy ànd. Dinaa ci def tuuti huile d'olive, def ci un peu de sel ak poivre ak tuuti ail boo xamante ne nii de préférence dañu koy râper. Bu ko defee, pain bi tamit dafay gën a am goût bisu. Ci kanam nag ma dugal ko ci four bi 10 à 15 minutes, mu daal di ñor. Fromage bi ànd ak li nga xam mooy viande hachée bi ñu ci def ak carotte bi nga xam ne moom lañ ci def ak oignon bi ñu ci sauté légèrement, un peu de sel, un peu de poivre rek pour ñu wàññi épices yi nga xamante ne ni moom la ñuy faral di def suñu kër. Bisu tout à l'heure mu ñor rek, ma andi ko ci plateau bi, ñu jàll ci dégustation bi, incha Allah.
Très bien Sophie, tey da nga koy yekkal Biz Collection ak Habib Diouf bu président Abdou Diouf, ndaxte ñoom.